Tina fiche de parrainage tey leen cay jot. Tribune yéene kaay ne ma déet, neel kay tey ji la Sall ngaari lam tooro buur géde di dëkk nag waa cour de justice bu CEDEAO. Mbaye Cissé, spécialiste ci wàllu droit, ni parrainage bi day ërtal ay nit, di ërtal ñi nga xam ne ay candidat lañ ci réew mi. Waaye li ëpp solo moom moo di moom parrainage bi ci boppam ab violation la boo xam ne ab arrêté la bu haute cour de justice bu CEDEAO daal di def 2 fan ci weeru avril 2021 bi. Ñu ne président Macky Sall, yow mi jiite Sénégal, tegal leen parrainage muy xeet woo xam ne ab bot di konte la, segg nit ñi ci anam woo xam ne jaarul yoon la. Yow président Macky Sall, lii ngay def sam réew ba ko. Juge communautaire ba ci boppam ni président Macky Sall, damaa bëgg nag lépp loo xam ne day xañ sab askan liberté nga daal di koy bàyyi. Waaye tam ñi nga xam ne dañoo bokk ci élection, lépp loo xam ne xeer la di leen ërtal, di leen faqastal ngir duñu bokk ci la élection, yow Sall ba ko. Cour bi joxoon ko délai 6 weer ngir nag mu defub rapport ci lañ ko sant fom ca toolu daal di leen koy jébbal ba tey furaas. Xam nga nguurug Sénégal day gantontu la indil CEDEAO mi nga xamante ne kon na parrainage dafa daal di soppiwaat ni ñuy tëggee élection ci réew mi, ba soppiwaale nag parrainage yi ci boppam na muy daal di doxee. Léegi nag dañu koo wàññi nee ñoo yaay daal di utaat geneen façon parrainage boo xam ne du parrainage citoyen muy député ya. Te ba tey ma ne la war maalu la nga xam ni moom la CEDEAO bëggoon ci parrainage yi, ndax CEDEAO la mu bëggoon moom moo di Sall ngaari lam tooro buur gene daal di tabbal parrainage géej, ndax nee na anam woo xam ni noonu lay seggee ñay bokk ci élection, ña ko neex daal di jàll. Moom président Macky Sall, ña nga xam ne soof nañ ko ba mu leen di ciipatu, mu téye leen ne leen yéen du ngeen dem. Lii nag dëgg-dëgg lan lay nuru? Las yéen kaay ne ma en tout cas parrainage bi door na. Loo ci mënti waxit noppub tëx la président Macky Sall maye xaw ma, waaye tàmbali na tey jii ma ni la fiche collecte yi, waaye itam xibaare ca war a jógee daañu ko jébbale nag ni ki tey. 24 heures yéen kaay naan man parrainage waxuma la dina tàmbali tey rek de, waaye explication bu mucc ayib daal dana ca am. Direction générale des élections aljuma ak tey jii dina jébbale modèle fiche bi, waaye tam xamal candidat yi wala seeni mandataire nees ko war a jëfandikoo. Ñoom mandataire yi nag ngir ñu ñëw faaw ñu jébbale ab lettre de désignation boo xam ne candidat bi ci boppam moo ko daal di xaatim. Amadou Ba bu Pastef daal dina waa Pastef tey leen rek fépp foo xam ne ab ndëgg sërëx la ngir ñu fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci parrainage yi, ñun pare nañ ca. Yéen nelaw leen sànni tànk te daal di yandoor. Amadou Ba ne waa Pastef am ngeen candidat te Ousmane Sonko lay daal di wuyoo. Parrainage am déet, ñun daal dañuy bokk. Lee fa yéene kaay naan man Serigne Moustapha ma ngay wax ci diggam ak Ousmane Sonko. Vox Populi daal di ne moom kay Serigne Moustapha njiital Moustarchidine nee na Ousmane Sonko la mu doon gàntal waa Yeewi yëpp naan leen dafa sonn, booba dafa bëggul gisee ak ñoom, wax ak ñoom, ndax la mu doon wax man Serigne Moustapha wax na ma ko. Ñay wax ne nag damaa bëgg électorat bu Ousmane Sonko nañ dox fa wi. Serigne Moustapha ne maa ëppale électorat te bu wax jotee dinaa wax. Lee fa yéene kaay naan Serigne Moustapha kay tàmbali na, ma nga naan ña nga bëgg bloqué Ousmane Sonko waaye du antu, te xamuñu ne sax su ma neexee dem ànd ak Ousmane Sonko, te man Serigne Moustapha bu ma duggee ci élection yi day daal di jeex, ndax waa Bennoo sax am na ñu ma cay woo xool fu ma féetee. Serigne Moustapha naan am na ñoo xam ni bëggoon nañ ñu fekk fii ci suñu gàmm gi dal ci suñu kaw ci anam woo xam ne jaarut yoon. L'Observateur naan man ci mawlitu nabi gi daal la yëkkati yile kaddu, ca guddig leer ga la yëkkati yile kaddu, guddi ga nga xam ne ña ngi doon màggal yonente Yàlla Muhammad. Yéene kaay bi naan man dem nañ saytu ji ku ci nekk ci réew mi ci ëttu këru diine yi naka la ñu màggalee ganes àdduna gën di mindeef. Tribune yéene kaay naan man ci ganes àdduna googee moom ministre bi ñu dénk kaaraanga biir réew mi Antoine Félix Diome ma nga naan ña nga xam ni fi mu ne dañuy xeex tarixa ci réew mi ñi ngi leen di artu de, bàyyi leen nag menaces yi nga xam ne yéen a ngi koy def, bàyyi leen salfaañe gi ngeen bëgg a salfaañe gëm-gëmu askan wi. Ku nekk na ne ca la mu gëm daal di koy sàlloo doxal ko, waaye ne damay gëm lii te keneen du gëm leneen. Antoine Félix Diome ne na dakk ci réew mi fitna ak tiitalaate gi ngeen di def ci tarixa yi na dakk ci réew mi, lu ko may bu nu dalee seen kaw day dina ñaaw. Tribune yéen a kaay jox kàddu Malick Gueye, moom Malick mu ne candidat la ci élection présidentielle bi te naan réew mii nañ ko jébbal ndaw yi, ndax ndaw yi ci boppam am yaakaar ci ñoom mooy dëgg. Walf Quotidien xëy sampub laaj consigne de vote man la fan la taxaw tey ci réew mi, ne dem leen votel diw ndax nit ñaa ngi koy jëfee ci réew mi ba tey, loolu ab laaj la. Ñu des ak Walf ba tey mu xamal ñu ne lu toll ci 51 ci l'école ci banlieue bu Ndakaaru dañu daal di fees dell ak ndox, lu ëpp 10 ci l'école amuñu ay gaanuwaay. Ñu xam leen nag ñi ngi soobu ay bés bii ñu jëm ci ubbi teg l'école ci réew mi, waxtu woo jëfandikoo l'école yi nekk ci banlieue bi nekk Safa ak Marwa daanaka. Yéen kaay bi naan maan coow li mooy fun jëm. L'Observateur naan maan lu coow li bari bari màggal nan guddig leer gi. Lii ko di jee naan maan Abdoulaye Sylla taxawu ëttu këru diine yi jaaree ko ci fuqar ñi kano yi ngir ndox mu salte meeg yu bon yi mën a dem di ndoxum taw bi fépp foo xam ne këru diine la woon saxu garab ñu dindi jébbal leen lees terale gan yi ay junni junni nag ak leneen la mu àndal loo xam ni gan yi daanu ko soxlawoo diggante Medina Baye ci waawan cene ba ak yeneen këru diine yi mu daal di cay taxaw. Turbine yéen kaay naan man terewul suñu ndaw day ña ngay daal di des ca géej ga ba tey ci 2023 gi.
Nee ñu lu toll ci 2500 ci ay màngankat daal dina ñuy faatu mbaa ñu réer ci waaxuk Méditerranée gi. Libération yéen kaay naan man Barça wala Barzak gi day nguur gi waxu ci, waaye suñu doom yaa ngi dem te ñu ngi faatu wala it ñuy réer ci anam yoo xam ne doy na waar lool. Ñaar ci gaal yoo xam ne benn bi 57 la, beneen bi 76 ci màngaankat mu defoon ko daal dinay teer ca dax la. Beneen boo xam ne 78 la defoon dem àgg îles Canaries. Baabu seen consul général bu Sénégal ca dax la ne jàpp ko benn fan ci weeru avril ba suñu jonn Yàlla tey day marine bu Maroc daal dinay gàttandu daal di xettali 24 ci gaal yoo xam ne ay doomu Sénégal la yeboon. Lu toll ci 2500 ci ay nit nekkoon ca. Am nay ndaw yoo xam ne ñetti yoon ma ni la seen gaal daal dinay teer ca dax la, terewul ñuy tantewaat. Benn ndaw ci ñoom xamal na ma ne yaayam moo bokk tontine tegg ko jox ko ngir mu dem Barça. Ca Mauritanie, Libération ne ma ñu ngay dëggal ni juróomi doomu Sénégal faatu nan fa. Fii ci réew mi, ñetti gaal yoo xam ne jóge woon nan Kafountine, bàyyeekoo woon Malika wala it Ndar Géej, daal dina ñuy gàntal seen dem ca Barça wala Barzak ga. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.